Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si téere bi ñu sumboon di kitaab tawxid lil imaam al mujaddid cheikh al islaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Si jotaay bi weesu ñu jeexaloon ñaareeli buntu, tey ñu war a dugg ci ñetteeli buntu ci téere bi. Moom cheikh al islaam al imaam al mujaddid rahimahullahu taala buntalee ko ci baabul xawfi min ashirk. Comme niñ koy defee saa su ne, dañuy jàng mbind mi nga xam ne moom la borom téere bi bind, buñ sa jógee jaar si ak faram fàcce. Moom cheikh al islaam al mujaddid rahimahullahu taala dafa wax ni: baabul xawfi min ashirk wa qawlillahi azza wa jal: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Al aaya. Wa qaala alxalilu alayhi salaam: wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Wa fi lxadith: axwafu ma axaafu alaykum alshirku al asgar. Fa su'ila anhu fa qaala arriyaa. Wa an ibni Mas'uudin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man maata wa huwa yad'u lillahi niddan daxala annaar. Rawahu al-Buxaari. Wa li Muslimin an Jaabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'an daxala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an daxala annaar. Kon mbokki jullit yi, lii mooy li boroom téere bi indi ci buntu bi mu tudde baabul xawf min ashirk. Baabul xawfi min ashirk, mu tudde buntu bi ne buntu bi mooy wax ci ragal gi nit ki war a ragal lii di bokkaale, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Noonu la boroom téere bi tuddee buntu bi, ragal gi nit ki war a ragal lii di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Buntu bi nag, rapport bi mu am ak téere bi di kitaabu tawxid, ndax téere bi daf ko tuddee ne téere buy wax ci wéetal Yàlla la subhaanahu wa taala, àq bu mag boobee nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala am ci ñun. Kon rapport bi nga xam ne bunt bi moom la am ak téere bi leer na naññ ci ragal gi jullit bi war a ragal lii di bokkaale, nga xam ne mooy safaanoo ak wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Te lii di bokkaale mooy bakkaar bi gën a màgg ci bakkaar yi, mboolem bakkaar yi, comme niñ ko rombe woon, la sa gën a màgg mooy bokkaale, comme ni muy ñëwee kadalika si tegtal yii di ñëw insha allahu taala. Kon gannaaw ba nga xamee ne bokkaale mooy li gën a màgg ci mboolem mooy Yàlla yi, boroom téere bi leeral ci bunt bi ne jullit bi ak aji gëm Yàlla war naa ragal ci boppam lool mu tàbbi ci lii di bokkaale, moo xam bu mag ba la wala bu ndaw bi, mu wattu ko lool, waaye mu xam ay sababamit, maanaam sababi bokkaale mu xam ko, xam ay façon am ngir mu mën koo wattu, ngir mu mën koo moytu. Kon looli mooy rapport bi buntu bi am ak téere bi. Mu ji kon ci buntu bi mu indi ci juróomi tegtal. Buntu bi mu indi fi juróomi tegtal, indi na fi ñaari aaya ak ñetti xadiis. Tegtal ba sa jiitu dafa wax ne: wa qawlillahi azza wa jal: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ci suratu Nisa.
Borom bi subhanahu wa taala ne borom bi day Yàlla subhanahu wa taala du jéggal mukk ki koy bokkaale. Mboolem bàkkaar yi nag walis bokkaale, mboolem bàkkaar yi ñi mooy Yàlla subhanahu wa taala te bokkaale bokk sa, Yàlla subhanahu wa taala mën na jéggal seeni boroom. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, si ku mu soob. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku mu sooba jéggal, ku mu bëgg a jéggal ci mboolem bàkkaar yi di nit ki di def, jullit bi bu sa deewee te tuubu ko, Yàlla subhanahu wa taala mën na koo jéggal ba mu des lii nga xam ne moom mooy bokkaale. Kon si aaya bi Yàlla subhanahu wa taala leeral màgg gi bokkaale màgg, mbokki jullit yi, ak danger gi si nekk, ne bàkkaar bu dangereux la, bàkkaar bu màgg la, toll ci ne Yàlla subhanahu wa taala du jéggal boroomam. Maanaam bàkkaar boo xam ne dañ ne Yàlla subhanahu wa taala du jéggal boroomam màgg na lool, te ci shirk rek la ko Yàlla subhanahu wa taala wax. Maanaam bokkaale rek la Yàlla subhanahu wa taala wax ne boroomam bu ci faatoo te tuubu ko, Yàlla du ko jéggal. Mboolem bàkkaar yi, moo xam njaaloo la wala naan sàngara wala leneen ak leneen ci bàkkaar yi, jullit bi mën na saa faatu fekk tuubu ko, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko ci coobareem moom borom bi subhanahu wa taala, comme ni mu ko waxee ci aaya bi, liman yasha. Bu ko jéggalul it, buñ ko mbugalee ci bàkkaaram yooyee, bàkkaar yooyee bu jeexee dina génn sawara, moom mi nga xam ne tàbbilul woon noon ci shirk, maanaam nekkul woon di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Amma ki nga xam ne dafa faatu ci ak bokkaale, kookee moom amul yoonu génn sawara, waliyaadu billah. Ci ay yu bare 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 Yàlla subhanahu wa taala ci alquran mu leeral danger gi nekk ci bokkaale, mbokk jullit yi, ak tar gi mu tar. Bokk na ci ay yooyee ba mu waxee ci suratul an'am, gannaaw ba mu limee ay mbooloo ci ay yenente toll ci 18 ci ay yi ëpp, Yàlla subhanahu wa taala lim ay yenente ci seeni tur ci suratul an'am. Yàlla wax ci ba mu jeexalee lim gëm leen lim, mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Yenente yooyee day ak lu ñuy baax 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 baax, bis bu ñu bokkaale woon ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dina neenal seen mboolem seeni jëf, dina màbb seen jëf ya, ndax lii di bokkaale dafay ñëw di màbb jëf yi boroomam ak di ko neenal. Même yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom si jëmmi boppam loolee la ko Yàlla subhanahu wa taala wax bam ko ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yëgal ne saa soo bokkaale yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li la Yàlla subhanahu wa taala di fonk fonk, ak ni mu jege Yàlla subhanahu wa taala di xalilur Rahman, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bis boo bokkaale ak Yàlla, yëgal ne say jëf dina neen. Yàlla subhanahu wa taala dina neenal say jëf, say jëf dina màbb, te bu boobaa di nga bokk ci way perte yi, waliyadu billah. Mbokk jullit yi, loolee lépp ay aaya la yuy tegtale danger gi nekk ci ashirk. Kon bu fekkee bokkaale noonee la mel ak foofee la toll, jullit bi war na koo ragal, jullit bi war na koo ragal, ndax mbir la moo xam ne dafay màbb ay jëfam, dafay neenal ay jëfam, te bu sa nekkee moom nit ki te tuubu sa maraytaali mu faatu ci loolee, Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggal, comme ni mu ko waxee ci aaya bi. Ci ñaareelu tegtal bi borom téere bi ne wa qawlihi wa junubni, wa qaala alxalilu alayhi salaam wa junubni wa baniya an nacbuda al asnaam. Kii di alxalil di Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, di yenente bu baax boobee nga xam ne bokk na ci Ulil azmi min ar-rusul, juróomi yenente yi gën ci yenente yi. Ci bind bi paase, ci bunt bi paase, leeral nañ tagg yi ko Yàlla subhanahu wa taala tagg, ak weetal gi mu weetaloon Yàlla subhanahu wa taala, ak fam sa tolloon, ak jikko yu màgg yi ko Yàlla subhanahu wa taala sereel ci aaya yi weesu, ak nekk gim nekkoon umma, maanaam moom képp di woote ci yoon woowee, ci yoonu tawxiid, yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, wéetoon sa lool ba ñi ko wuy si soo ko wuy si. Moom Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ànd ak maanaam melokaanam yu mag yooyu yépp, moom moo waxoon ñaan gi, doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala naan ko: wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Yow Yàlla, Yàlla nang ma wottul man ak sama njaboot ñuy jaamu ay xërëm. Yàlla nang ma wottul, Yàlla nang ma soril, nga wottul ñu lii di jaamu xërëm, man ak sama njaboot, yow Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu fekkee Ibrahim alxalil alayhi salaatu wasalaam ak fa mu tolloon ci tawxiid, nga xam ne mooy imaamul muwaxidin, moom si jëmmi boppam mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla musal ko si jaamu xërëm, musal ko si bokkaale, te mu bokk ci yenente yi gën ci yenente yi. Bokk jullit yi, kon keneen lu mu war a wax? Keneen taxul ñuy wax. Looloo taxoon benn boroom xam-xam bu mag bu ñu doon wax Ibrahim at-Taymi rahimahullahu taala da daan wax naan: wa man yamanu albalaa ba'da Ibrahim? Waaw, ana kan kuy am sécurité, di am xel mu dal ci nattu Yàlla nattu la nga tàbbi ci bokkaale gannaaw Ibrahim? Kan mooy am xel mu dal ci ne yow doo tàbbi ci bokkaale, bu fekkee ne Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom si jëmmi boppam moo doon ragal a tàbbi ci ak bokkaale, ba di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla wottul ko li nga xam ne moom mooy bokkaale, moom ak njabootam? Même Yaqub kadhalika, loole la dénkoon njabootam. Bim demee bay génn àdduna, mu dajale leen ne leen: waaw, ana lan ngeen fas yéene des di jaamu sama ginnaaw? Ñoom ñu dalal xelam ne ko: ki ñuy jaamu day mooy sa boroom ak ki nga xam ne mooy sa boroomi say baay ak say maam, di Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rekk lañu war a jaamu. Kon bu fekkee yenente yooyee ak yitte gi ñu joxoon wéetal Yàlla subhanahu wa taala, yar ci seenu njaboot, ñoom ñooy ragal ñoom ci seen jëmmi bopp ngir tàbbi ci bokkaale, di ko ragalal seenu njaboot. Mbokk jullit yi, kenn ku nekk, jullit bu nekk war naa ragal lii di bokkaale, wuuteeg ñenn ñi nga xam ne tey danga leen di dégg ñuy minimiser ak di suufal ak di tuutal lii di bokkaale ak di ñàkkal fayda lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nga dégg leen ñu naan: ah, yéen daal wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, shirk, bidaa rek la ngeen di wax, fii kenn bokkaale wu fi, nangam ak nangam, ci ay wax yoo xam ne la muy wane mooy réer gi boroomam réer ak ñàkk xam gi mu ñàkk xam lan mooy dëgg-dëgg wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak dayo gi mu am, ak lan mooy dëggi dëggi bokkaale. Bu demee ba ay yenente di ko ragal, bu demee ba ay yenente di ko ragal, di ko ragalal seenu njaboot, kon yow noo war a def, yow jullit? Waxuma la bokkaale gu mag gi rek, waaye bokkaale am na yu ndaw, am na yu sew, comme ni muy ñëwee insha Allahu taala si yeneen tegtal yi di ñëw si xadiis yi. Kon ñaari aaya yi, mbokki jullit yi, di wane màgg gi li nga xam ne moom mooy bokkaale màgg na ko. Jullit bi war koo moytu, war koo wot, war koo sori. Ci ñetteeli tegtal bi boroom téere bi indi ci xadiis, Bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: axoofu ma axaafu alaykum ashirkul asgar, li ma gën a ragal ci yéen sama xeet mooy lii di bokkaale gu ndaw gi. Bokkaale nag, bu ñu waxee ne dafa am bu mag am bu ndaw, tekkiwul ne bu ndaw bi dafa ndaw wala nga xeeb ko, déedéet. Loolu comparaison la rek, maanaam comparé kook bu mag bi, bii moo gën a féete suuf, waaye bokkaale benn ndaw si, bokkaale bi gën a ndaw bi ñu naan bu ndaw la, moo gën a mag li ñu tuddee akbarul kabair, maanaam si mboolem kabair yi, bakkaar yu mag yi, bakkaar yi nga xam ne mooy bakkaar yu ndaw yi, bokkaale ko féete kaw, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Kon buñ ne bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw, comparaison rek moo ko waral, waaye amul maanaam bokkaale du ndaw, maanaam kenn war koo xeeb. Boo ko comparé nag bi ko gën a féete kaw, ci nga naan bu ndaw bi, ndax am nañ différence. Bee moom dafay génne boromam ci diine, mooy bu mag ba, nekkatul jullit, waliyaadu billah, képp ku ci tàbbi, te dafay màbb mboolem ay jëfam. Waaye bu ndaw bi moom naam du génne nit ki ci diine, waaye tàbbi na ci lu mag, tàbbi na ci lu dangereux, te dafay yàq, dafay neenal jëf ja mu dugg, jëf joojee mu dugg. Donte ne du neenal mboolem ay jëfam bokkaale bu ndaw bi, waaye jëf ja mu tàbbi, moo xam saraxe la wala julli la wala njàngum Alxuraan la, li ñu tuddee ngistal te ñu koy boole ci bokkaale yu ndaw yi, dafay yàq jëf joojee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi ne li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw bi. Ñu laaj ko: waaw, bokkaale bu ndaw boobee mooy lan? Mu ne arriya, lii di ngistal, lii di ngistal. Kon mbokki jullit yi, lan moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gën koo ragal ci xeet wi? Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala nee na ndax maanaam mbokkaale bi ñi si tàbbi bari gi ñu bari, maanaam ñu baree bari ci nit ñi dañ si tàbbi, bal sax ci ay nit ñu baax ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, ak i boroom xam-xam ak i jaamukatu Yàlla, di tàbbi ci bokkaale bu ndaw bi, waliyaadu billah. Moo xam si julli la wala si njàngum alquran wala saraxe wala xam-xam ak sàkku xam-xam, jaamu Yàlla yu mag, ba sax bal sax si jihaad, maanaam di jihaad si yoon Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki di def jaamu Yàlla yu mag yooyee ba noppi di tàbbi ci bokkaale bu ndaw bi, di ko yàqal jaamoom Yàlla yooyee. Loola tax mu ne ñu ragal ko ci xeet wi, ñu gën koo ragal ci xeet wi. Mu ne ndax lan? Mu ne yubtala bihi sulaha, bokkaale bi dees na ko nattoo nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi. Mu ne yaqa'u fi hadha fi l aghlab man yantasib lis salah, ñu bari ñoo xam ne dañuy askanoo ak mbaax, dañ naan ñii ñu baax lañ ak i boroom xam-xam, dañuy tabbi ci loole. Mu ne fa yajibu alxadaru min dhalik, nasalu llah assalaama. Kon war na nit ki war na wottu bokkaale bii nga xam ne moom mooy ngistal, kadalika déggtal. Ñëw na ci beneen xadis: man sammaa sammaa allahu bih wa man raa raa allahu bih. Lii di ngistal ak déggtal ñooyam atte, maanaam nit ki di def dara ngir gis leen ma, wala muy wax dara wala njàngum Alxuraan ngir dégg leen ma, di wax ngir ñu ne ah diw aka bari xam-xam, di wax wala ñaa diw boroom xam-xam bu mag la, di jànga diw aka mën a jàng, diw aka neex baat, diw aka mën a julli. Maanaam jëf ngir nit ñi tagg la, loolee moo di ngistal. Bu fekkee ci wàllu lu ñuy dégg la, jàng wala wax wala yu mel noonu ngir ñu dégg la, loolee la ñuy tuddee as suma. Kon lii di ngistal ak déggtal mooy bokkaale bu ndaw bi. Rombon nañ ci xadis Bi Yàlla subhanahu wa taala wax, muy xadis qudsi, borom bi subhanahu wa taala wax ne: ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka ma'iya ghayri fihi, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri taraktuhu wa shirka. Xadis wér boo xam ne al imam Muslim solo na ko. Yàlla subhanahu wa taala wax ne man maa gën a woomal doylu, woomal doylu ci lépp loo xam ne luy associé la, Yàlla subhanahu wa taala soxlawu ko. Mu ne képp ku jëf ak jëf boole ma sa keneen, génn naa si ba set, bàyyi laak loolee nga may booleel, wala bàyyi laak kookee nga may booleel. Kon bépp jëf boo xam ne lii di ngistal tàbbi na si rek, wala keneen am si wàll ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla set na si wecc. Jëf joojee dafay daal di neen, dafay daal mab. Ñëw na si xadis kadalika, ñooñee doon def loolee ëllëg yowmal qiyaama, Yàlla subhanahu wa taala da leen di wax ne dem leen ci ñooñee ngeen doon jëfal ñu fay leen. Ñooñee doon taxoon ngeen di jëf, ñooñee taxoon ngeen doon jëf, dem leen ñu fay leen yowmal qiyaama, iyadu billah. Yàlla moom amu si woon wàll, maanaam moom pare woon na si, ndax moom bu du nangu associé, du nangu ak bokkaale, dafa fiir si jaamu guñ koy jaamu, du nangu mukk am kenn ku si am wàll. Bu si kenn amee wàll rek wala lenn rek ak lu mu tuuti tuuti tuuti, Yàlla subhanahu wa taala génn na si ba set, bàyyi la ak loolee wala bàyyi la ak kookee. Ba tax na mbokki jullit yi, tegtal bi it dafay wone danger gi bokkaale bu ndaw bi di ngistal, danger si nit ki xam ne dafay jëf yenn saay di sonn ak nit ñoo xam ne seen dund yëpp ñi ngi góorgóorlu ci ay jëf yu màgg, lu si mel ni jihaar si yoon Yàlla, lu si mel ni njàngum alquran, lu si mel ni julli, lu si mel ni saraxe. Waaye ndekete yoo coono googee yëpp am na lu rax jëf ja ba tax Yàlla subhanahu wa taala nangu ko, neenal ko, waliyadu billah. Mbokki julliti, kon ñeenteeli tegtal bi borom téere bi indi si kadalika xadis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: man maata wa huwa yad'u lillahi niddan daxala annaar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku faatu fekk ba ngay faatu doon nga jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wutal Yàlla moroom. Nidd mooy moroom ak niroowaale ak dendande. Nga wutal Yàlla subhanahu wa taala moroom, fekk ba ngay faatu yaa ngi jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kookee dafay daldi dugg sawara, waliyadu billah. Képp ku faatu te ba muy faatu da daan wutal Yàlla moroom ci jaamu gi ñu war a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mu ko daan tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, maanaam da daan bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. Kookee bu faatoo si loole dafay daldi dugg sawara, waliyadu billah. Mbokk jullit yi, kadalika xadis bi xadis bu màgg la, xadis bu raglu la. Yàlla subhanahu wa taala du moroomu kenn, deesu ko wutal moroom. Aq bu màgg bi nga xam ne moom la am ci ñun te mooy jaamu ko moom képp, moom moo ko yeyoo. Moo xam ñaan ko la moom Yàlla subhanahu wa taala, wala di ko jullil, wala di ko nidiral moom Yàlla subhanahu wa taala, wala di ko ragal, wala di ko yaakaar, mbooleem façon yi jaamu Yàlla yi ñu defal ko ko moom kese, bañ ko see bokkale kenn. Bis boo xamee ni nit ki tuxal na ko defal ko keneen rek, wutal na Yàlla subhanahu wa taala nit, maanaam wutal na Yàlla subhanahu wa taala moroom, wutal na Yàlla subhanahu wa taala niroowaale, waliyadu billah. Te bu faatoo si loolee, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee dafay daal di dugg sawara, waliyadu billah. Juróomeel tegtal ba, xadis bi al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala solo ko. Juróomeel tegtal ba, al imam Muslim solo ko si xadis yi Jaabir, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'an daxala aljanna.
Képp ko dajeeg Yàlla subhanahu wa taala, maanaam képp ko faatu fekk ba muy faatu di dajeeg Yàlla subhanahu wa taala daanul bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala dara, kookoy dafay dal di dugg aljana. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an daxala annaar. Waaye képp ku faatu dajeeg Yàlla subhanahu wa taala fekk ba muy faatu da daan bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala, dafay dal di dugg sawara, waliyadu billah. Mbokk jullit, ñaar yooyu la ñuy tudde al mujibataan, maanaam ñaar yi nga xam ne dafay waral lii di waral dugg aljana ak lii di waral dugg sawara. Lan mooy waral dugg aljana? Maanaam dee si ak tawxiid, dee si wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku faatu ci ak wéetal Yàlla, laa maxaala da ngay dugg aljana, même bu fekkee yóbbaale nga ay bakkaar comme niñ ko rombee woon. Amaat na Yàlla subhanahu wa taala jéggal la sa bakkaar yooyu ibtidaan, nga dugg aljana direct. Bu la Yàlla jéggalul sa bakkaar yooyee nga yóbbaale woon, bu la si mbugalee it, saa su mbugal moome jeexee di nga génn sawara, te sa mujj mooy aljana, ndax danga dee ci lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye képp ki nga xam ne ni, mbokk jullit yi, ci bokkaale nga faatu, kookee la Yàlla subhanahu wa taala wax ne du ko jéggal, comme tegtal bi jiitu ci buntu bi li Yàlla subhanahu wa taala wax ci ayatu nisa, ne Yàlla du jéggal ki koy bokkaale, kookee du génn sawara, waliyadu billah. Ba tax na, mbokk jullit yi, lii dafay wane danger bi nekk ci shirk ak ragal bi ko nit ki war a ragal ak jaam bi, comme ni ko boroom téere bi buntalee fii, alxawfu min ashirk. Bu fekkee nit ñu baax ña, ñu bamtuwaat yenente yi nga xam ne ñoo nekk ci martaba yi gën a kawe ci ak mbaax ak ragal Yàlla ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ko daan ragal seen bopp, di ko ragalal seenu njaboot, keneen taxul ñuy wax. Kadalika nit ki war naa moytu kadalika lii di ngistal, te ñu koy placé ci bokkaale yu ndaw yi, ak lii di déggtal, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom la gën a ragal ci xeet wi. Te wax nañ la lu tax mu gën koo ragal ci xeet wi, ndax tasaaroo gi mu tasaaroo ak bari gi mu bari, ba sax ay nit ñu baax ñoo xam ne dañuy askanoo ci ak mbaax wala ci xam-xam dañ ciy tàbbi di jëf ay jëf yoo xam ne jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ci waroon a jublu, amul kenn ku ci war a am paar ku dul moom. Waaye jëf joojee am lu ko rax ci bëgg aw tur wala bëgg aw tagg ci nit ñi wala yu mel noone ci ay ngistal ak i déggtal, waliyaadu billah. Kon looloo tax mu dangereux ba yenente bi sallallahu alayhi wasallam gën koo ragal ci xeet wi. Kadalika, mbokki jullit yi, màgg gi nga xam ne ni wéetal Yàlla màgg na ko ba képp ku ci faatu rek Yàlla subhanahu wa taala dugal la aljana, comme ni ko xadiisu Jaabir radiyallahu taala anhu nettale. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit yi, buntu bii di buntu ragal lii di bokkaale, rapport bii la am ak téere bi di wax ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax safaanam mooy bokkaale. Bokkaale nag màgg googee la màgg ba jaam bi war koo wottu, war koo moytu, war koo sori, waaye mu xar tànk tubayam ci xam mooy lan dëgg-dëgg bokkaale, ndax ñu baree baree bari ci nit ñi xamuñu ko. Dañuy dégg bokkaale bokkaale, waaye xamuñu dëgg-dëgg bokkaale, xamuñu ay façon am, xamuñu ay sababam, ba war koo wottu, war koo moytu. Ndax li ngay wottu ak di ko moytu ak di ko daw, war ngaa xam mooy lan. Loo xamul mënoo koo wattu, mënoo koo moytu, mën nga see tàbbi sax te yëgoo ko. Te ñuy dund ci jamono joo xam ne bokkaale tasaaroo na tasaaroo goo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne ci jullit ñi, waxuma la ñu dul jullit ñi, waaye ci biir jullit ñi ñuy woote woo lislaam, bokkaale yu mag yi ak yu ndaw yi, waxuma la ak nag yu sew yi, bal bokkaale yu mag yi tasaaroo ci biir jullit ñi, bal am ñu weesu dem bay woote woo loo xam ne sax yéefaru Makka ya bu njëkk xalaatuñ ko woon, daanuñu ko woote woo, lu su mel ni tawxid rububiya.
Wéetal gi ñu waroon a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ak rububiyaam, maanaam ne moom kese moo mën loolee, mooy def jëf yooyee. Tey am na ñuy taxaw ci nit ñi di woote woo ak rububiya, ak ñu ñuy jiiñ naan la diw mooy Yàlla, waliyadu billah. Loole lépp mi nga am ci xeet wi. Waxuma la ak nag bokkaale yu ndaw yi ak yu sew yi. Loolee lépp, mbokk jullit yi, war a waral ci jullit bi mu xar tànk tubéyam ci xam dëgg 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 lan mooy bokkaale, ngir mu mën koo wattu, waaye mu wattul ko njabootam. Ndax yenente Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ci tegtal bu njëkk bi wala ñaareel tegtal bi, dégg nga mu ne: wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Kadhalika wax nañ la yenente Yàlla Yaqub, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee ci suratul Baqara, bi mu demee bay faatu, dajale njabootam, lam leen dénkoon moom mooy wéetal Yàlla. Kon nit ki fexe see yar boppam, waaye mu yar si njabootam, yar si njabootam, mbokki jullit yi. Kon lii moo doon buntu tey bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.